Tey ñu ngi fii ci Mogo Tafsir Balla, maa leen ko doon wax sànq ci suba ci xabaari Maam Harouna yi. Jaag bi nga xam ni tey la xalifa bu war a jaag di Maam Fall Seck, gannaaw bi nga xamee ni ñëwoon nun ci toolam bi le 14 août 2022, ñëwoon fii ci li nga xam ne mooy mbay mi, fekk tool yaa ngi commencé sax. Tey 27 octobre 2022 ñu ñëw ci li nga xam ne mooy jaag bi. Ñaar ñii ñu taxaw ak nag, kii Moussa Dablo, kii Mahmoud Seck la, ñuy ngot. Ñoom du ñoo ñëw fi ma waxee yéen nag 14 heures moins wala 16 heures moins ci jaag bi lu ñëw. Moussa, da ngaa ñëw ci jaag xalifa bi.
Waaw. Xalifa bi moo ñu sant nañ ñëw jàppale ko ci njaag mi. Loolu mooy suñuy tànk. Moom moo waraloon ñun ñëpp ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, pour jàpp ci liggéey bi.
Ndeysaan, na naaj bi tàngan nag ngeen doxee moo ko fii, xanaa di li moom xalifa bi rek moo ko mën.
Waaw, dëgg la.
Wala ngeen yaakaar après da ngeen mos ci dugub ji.
Waaw, bay mag moom loolu la yaakaar.
Dégg naa nag.
Jox naa ko bay mag.
Mahmoud, Mahmoud, yow foofu ngay reeree.
Comme fii lay reeree ji, man jégal naa ko.
Xalif moom, yow moom du sa kump ne lépp loo xam ne dafa naan na ci poos bi rek day fekk dafa guddee ñëw.
Dëgg la.
Loolu moom du sa kump.
Te xalifa bi dugub ji lu biir biir du ko lekk.
Moom kay comme commencé naa dégg mi ngi jëgg.
Wallaay mi ngi jëgg.
Te mi ngi jàgg boo xam ne bii tey xamaguñu ñaata la ba duñu duggee ci teel bi, waaye xam naa rek dugub danañ ko fekk.
Ndeysaan.
Waaw, mu tax ñoo gont nag, wax dëgg Yàlla, tey ñuy wax rek yal na Yàlla guddal lool ay fanam.
Amin, amin.
Waaye wax dëgg Yàlla du lekk xel.
Kon nag
wax dëgg Yàlla xam naa ne lu ñu fi mën a jàg lu ne bay di yow sa mbaq gi mooy def lépp, loolu xam loolu leer na moom.
Kon léegi-léegi gars yi, à tout à l'heure. Gis ngeen Mogo Tafsir Balla ngi nii, gis ngeen jumaa jaa ngi, voilà, gis ngeen poste santé bi mi ngi nii. Waaw, jumaa jaa ngi nii, ab tool kër la, lii sare la, gis ngeen buntu baa ngi nii. Waaw, fii lu ñuy jaar pour yegg ci tool xalifa bi. Am na ñoo xam ne yegg si ñu ngi ci biir. Ci suba nag la waa kër gi ñëw ak taalibe yi amal li nga xam ne mooy lal bi. Waan lu ci mën tam du xam xalifa bi tey ñaata la jàkk. Ba leen kiti ngeen ànd ak ñun ak seen xabaari Maam Harouna yi en direct ci tool xalifa bi Mogo Tafsir Balla Maam Fall Seck. Voilà, lii ci yoon tool bi la ba tey, gis ngeen. Voilà, waaw, pa bi moo waxoon démb day maye ngooñ. Li nga waxoon démb ba léegi yaa ngi koy dëggal. Voilà, gis ngeen, yegg si nañ ci toolu xalifa bi. Lii ay keele la. Waaw, lii ñu koy denc pour muy nekkaat jiw. Voilà, léegi nag ñëw nañ ci dugub ji balaa ñoo jaag. Balaa ñoo jaag, gis ngeen, lii mooy denc yi. Waaw, dugub jaa ngi nii, lii mooy denc yi. Yéen ñi nga xam ne xamu leen jaag, lii mooy jaag. Gis ngeen bant yaa ngi nii, takk nañ ko ba pare. Voilà, lii mooy jaag. Commencé nañ ko lal nag, mi ngi nii, ñaari bopp lay doo. Waaw, Thierno Aliou, boo fàttalikoo ñëwoon nañ fii 14 août 2022, ñu fekk la yéen a ngi bay.
Waaw.
Yàlla dogal it ñëw nun tey ñu toll ci 27 octobre. Góob ngeen, dajale ngeen, dara di sut, tey mooy jaag bi. Voilà, lal baa ngi. Waaw, macha Allah. Dafa mel ne liñ doon wax yéen favori yi dara dañu ko ci, ndax gis nañ ñaari denc yoo xam ni ñaari bopp la. Denc yi mën nga wax ñaari denc la.
Fii de ñeenti dencaa fi ne, Alaaji Njaga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu jullit ñëpp, di leen ziyaare ak ñi ñuy déglu. Ñëwoon nga fi ba ma fàtteewut du sore ay 4 août.
14 août loon.
14 août.
Waaw.
Ñëwoon nga fi. Maa ngi ko jàppoon date bi. Boobu yaa ngi ci tool yi.
Wallahi.
Fekk ñu fi nag gun yaa ngi féetee fee ci fas yi. Nga ñëw fekk ñu fee ci gerte gi.
Dëgg la.
Nga ne nag tool bi de ni mu ko gisee booy na. Ma ne la alhamdulilah. Ba heure bi jot rek, fi ñu doon xaar nit ñi moom. Ñun mbay duñ ko wàcc bu duhut ngóob jot.
Ndeysaan.
Loolu rek lu ñuy seet. Alhamdulilah nag ñëw na ba fee. Li nga laaj lee nag, ñeenti dencaa fi ne.
Fii ñaar moom fi nii, côté bii ñaar.
Bu nee nag mu ngi def 160 tànk.
Bu nekk 160 tànk.
Moo fi ne, waaye ñu ngi ko fas yéene def ko 130.
130 ngeen fas yéene jaag.
Loolu lañ fas yéene jaag. Léegi nag bu mbooloo bi ñëwee buñ teg ko, ñu xool nag fu mu ñuy ñëw ak nu muy war a mel.
130 yaakaar naa daaw jaagu leen ko.
Déet, gëj ñun koo jaag. 130 musul xam ci tool bi benn yoon. Ren mooy def benn yoon premier 130. Waaye amoon nañ fi 150 ak 120 ak 110. Waaye mu ñëw 130. Mooy ren 2022 bi.
Kon li ñëpp doon wax, yéenay favori ci dëkk bi wala ci diwaan bi, tey dana leer ndax 100 daal kenn jàggu ko taw, dégguñu ko fenn. Moo ko moom kenn jàggu fi 100. Kii fi jàgg 50 mooy Sidy Lamine Niass di Ceerno Habi. À part ça loolu ay 20 lu ñu dégg ak 30. Yéen ngeen laal tey 130.
Waaw.
Lii mooy asaka ji.
Waaw, lii mooy asaka, 13 tànk lay doo. 10 tànk, tànk bu ne ngay dindi benn. 30, 130 la.
Voilà, gis ngeen.
13 yi ngay gis.
Distance bi mooy asaka bi, xool leen ko.
Mooy distance, mooy
Waaw, mooy 13 tànk.
Waaw, loolu mooy asaka.
Waaw, fii la ñuy def asaka ci. Lii lépp buñ ko génnee mooy nekk asaka. Waaw, lii ci des, lii des lépp, lii lépp sëriñ bi moo koy moom. Sëriñ bi nag ñoo ngi leen di seedal ni Maam Fall musul lekk ab jaagam.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu moom képp koo xam ne ci dëkk bi nga bokk, xam nga ni Maam Fall musul lekk ab jaagam. Mboq lay lekk, day bay suuna ba pare dem jëggi dugub. Démb ànd ak naag doomam mu yóbbu ab xaalis ferlu pour muy seet li nga xam ne mooy dugub pour jëgg. Te nga yor jaagam 100.
Li nga wax li tim loolu. Tool bi duhut gën a mën a ñëpp bay. Duhut gën leen favori, duhut gën a taxaw. Ñaanaa fi ne rek.
Ñaan gu nangu.
Ñaan gu nangu.
Dëgg la.
Moom lu mu bay daf koy joxe.
Wallahi.
Loolu tim lu ñu jàngal. Loolu moo fi ne rek. Lépp loo gis jullit ñi ñaanaat, boo bayee rek Yàlla fekk la si.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu rek kaa fi ne.
Léegi 16 heures ngeen waxoon ngeen di jaag.
Waaw.
Am na ñu commencé ñëw, am na ñu ñëwagul.
Waaw.
Yaakaar ngeen fekk 19 heures jaag bi dana pare?
Waaw, feek 18 heures rek, fekkee ñëpp ñëw noonu. Bu soobee Yàlla dana mën a pare, incha Allah.
Léegi jaag bu pare fii lay fanaan?
Waaw, jaag bi fii lay fanaan. Bu ñu xeewoo suba teel nag, ñëw asaka si li nga xam ne moomuñu ko.
Waaw.
Ñu jéem koo takk, teg ko saret yi, yóbbul ko seeni borom. Ñoo ko yóbbu ba seen kër yi, ku ne ñu jox ko wàllam.
Li des ngeen di fanaan di koy wut wala?
Waaw, lii des li nag fekkee xam nu am nu mu mel. Ñu ngi fi ñoo taalibe yi tim, ñun ñëpp ay taxaw rek di fi fanaan di ko toppatoo.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, kii Aliou Fall Seck la, waaw, doom la ci Maam Fall, moom béykat bu ràññee la moom it, macha Allah, ko taxaw la ci wàllu nawet. Waaw, ñu ngi nuyu Thierno Malick, moom it ci béykat yi la bokk, ak ki nga xam ne mooy Thierno Oumar Fall Seck, nga xam ne moom it taxawaayam kenn wéranti ko. Waaw, waaye ñu ngi nuyu Sirif Amadou, mi ngi Paris la France, doom la ci Maam Fall. Waaw, Alaji Maam Fall yi ñu ngi koy ziar. Alaji Maam Fall nag moom du béykat. Waaw, gis ngeen kii commencé naa jël di teg.
Waaw. Ndokke am ɗon tanayo, taxawal Moustapha. Moustapha, xaar buñ dindi suñu feere.
Simple bunti.
Waaw, waaw, dañ ko kii, ay kii la. Ndokke am ɗon tanayo. Ni mo ala ɗon, Alpha.
En puɗɗoto golle walla? Alaji Fall Seck. Muy sant Yàlla ne di ko sant Yàlla ci lii duhul la yomb.
Wallahi ndeysaan.
Duhul la yomba, duhul ko liggéey xam ko. Waaye Yàlla mi nga xam ne taxul dara, Yàlla jàppandalal na ko lii.
Dëgg la.
Ànd ak nag ak tabeem ci lii. Lii nga xam ne moom moo xaajoo ak lii xaju ci reer bi. Loola moo xëppa doole liñ ci wax wóorul. Yonent bi nag waxoon na ko, man xalala xalla, waaye wa man kasura kasura. Képp koo xam ne kii jël nga ak dogu, xamee li la Yàlla jox, nga xam ne jàmbat du xam. Yàlla nee na ma sotti wërsëg bi ci sa kaw. Yonent bi nee na Yàlla bari lël la.
Est-ce que Est-ce que, est-ce que.
Loola mooy loolu Baye Fall. Baye Fall du mës a jàmbat njël. Waaye lii lu tuuti la it ci ñim ko bokk ak.
Ndeysaan.
Aw tut la nag. Waaye lii ci njaboot gi di lekk, sama xeboon ne li ñu lekkut moo xëpp ci lii.
Dëgg la.
Lii nag noo ngi ñaan ci Yàlla mu baax mi, yal na Yàlla guddal aw fanam.
Amin, amin.
Sabab bii ko jox lii, Yàlla baxee ko.
Amin, amin, Seck.
Ndax sabab bi moom mooy xam xel moo nekk ak nit ñi. Sabab bi mooy nga xam xel noo ko bokkee ak nit ñi. Xamel na miskin Yàlla ya ab reer boo xam ne bii ku ñëw ca nga bokk.
Dëgg la.
Du njabootam gi de. Loola man seede laa ci.
Jërëjëf.
Waxtu bu ñu jullee gee am na ñoo xam ne ñii dañuy ñëw fekk reer baa ngi taaj.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu nag jëfi Yàlla la. Moo ngi ñaan yal na Yàlla baxi bakkan bi yàgg.
Amin, Amin, jërëjëf.
Baxee koog sabab bi.
Amin, jërëjëf.
Am na dugub nag. Am na dugub, waaye du dugubam nag.
Dëgg la.
Ci kaw lii toppa ci moom.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla boole defal jàmm.
Jërëjëf. Kii ngeen doon dégg mooy Nadia Babacar Seck, mooy imaam la ci dëkk bi. Waaw, doom la ci sëriñ bi.
Jambal njaare njaare toon ɗum ɗo.
Waaw, dencal, dencal appareil nga ñëw liggéey, denc ko, denc ko rek, appareil nga ñëw liggéey.
Voilà, dugub jaa ngi, gis ngeen. Li ñu war a jaag tey mi ngi nii. Macha Allah. Toolu xalifa bi moo ko Tafsir Balla. Jaag baa ngi, li ñu war a jaag tey. Ceerno Malick, ikkiti mataw Ceerno Oumar ma waɗ lembel.
Ceerno, eyi. Alhamdulillahi, Ceerno.
Machallah. Ceerno Oumar.
Ndiaga Diop. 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 Salaamaaleykum. Waaw, ça va.
Kii nag fekk kër Maam Fall lay reere. Ndax sonn na ci fi.
Maag yow.
Ceerno Oumar, jooni jaag bi commencé na.
Ah, alhamdulillah, bismillah.
Waaw.
Bismillah.
Waaw.
Ni Yàlla may yégal ko ci jàmm.
Amin, amin.
Jaahi Rasulillah.
Waaw, kii mooy Ceerno Oumar Seck. Waaw, doomu Maam Fall la, moom it sëriñu daara la.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, bokk na ci technicien xabaar Maam Harouna yi. Voilà, jaag bi fii lañ tolloogum. Ba leen kiti nag. Waaw, premier épisode baa ngi nii. Ngeen xaar deuxième épisode bi. Tool xalifa bi Maam Fall Seck. Ñi ñi commencé noo ñëw léegi léegi, incha Allah, jaag bi commencé.